Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñi ngi kër Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom jaaro bi. Mais mbokk yi, dafa am ñu waxoon ne Égypte moo gën a taxaw fu leer Sénégal. Loolu nag moo yokk tax Serigne Cheikhouna woo ngi nañu ñi wax loolu wax nañ lu ñu xamul. Kon tey danañ leeral victoire bi ci ñaari équipe bi, Sénégal wala Égypte, kan moo ciy jël ndam li. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla, waxtaan ci. Waaye mbokk yi, sarax bi, saraxu coupe bi danañ ci dugg. Laata loolu dañuy bàyyi Serigne Cheikhouna Ndiaye mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay
Li ma tax a jóg mooy lii nga xamante ne nii dañ koo dëgmal dimanche, muy finalu Sénégal ak Égypte. Tama dégg sëriñ su bari, kenn ku ne di génn di wax naan Égypte gën a maneek yu demee noonu. Li ma tax a jóg du loolu. Li ma tax a jóg mooy sénégalais yi nga xamante si nii ay sénégalais leen ne ci àdduna bi, laa bëgg ñu defandoo suba wala ginnaaw suba ci dimanche bi. Ku mën a wut guro gu weex wala guro gu xonq bu ne 3 kilo ñu yoxe ko, nan ko def. Dama ne woon du ma génnaat fii ak kubba, waaye lii dafa urgence moo tax ma woo leen. Toog sax uma jot gi. Tanu ñaanal Sénégal am ndam te ngeen ba seen wax ju bari ji. Ñaan mën na lu ne, sarax mën na lu nekk, luy fanquk dee du ay caaxaan, luy fanquk dee du fi bàyyi mat si. Nanu ñaan Sénégal Yàlla may ko ndam, mu jël coupe bi indi ko Sénégal gii. Réew yëpp ngi feete seen coupe d'Afrique ba mu des ñun. Loolu lañu war a ñaan.
Boo ko ci sëriñ si naan du ñaan ci coupe.
Damay ñaan ci coupe ba mu neex ba ca sàmbari ca dem ba, ndax sénégalais laa comme ñëpp. Li may ñaan sénégalais yi may seetaan ñëpp, xam nga mooy lana? 3 kilo yu guro yu xonq wala 3 kilo yu guro yu weex, ku ko mën a wut na ko wut suba ci ngoon ñu joxe ko, wala ginnaaw suba ci dimanche balaa match bay démarré. Loolu laa am ci lu may wax. Nun nag lu nu man ak lu ñu am ñi ngi koy def ngir Sénégal am ndam. Yàlla nag kenn du ko jiitu ci lu mu war a def, ndax ay jaam képp lañ. Mënuñoo génn lu may jaam. Yàlla li mu war a def, ku ko si jiitu mu yàq ko. Kon nag liñ ñoom muy sibooru Yàlla, ñaan Yàlla, dagaan Yàlla, Yàlla may Sénégal ndam ci ndam lu sedd guy, muy indi coupe bi Sénégal. Loolu la ne ñaan, ñaanuñu leneen. Ñiy wax lu safaanoog lii ma wax nag, nanu xam ne teguñu ko fenn, ci caaxaan képp ci lañ ne.
Sëñ bi, sarax lan la man ci doomu aadama?
Ma ne luy fanq ak dee duy caaxaan. Luy fanq ak dee, dee ni moo garaawee, lu koy fanq duy caaxaan. Xanaa xamoo ma xamal la tey jii ne ñaan Yàlla li muy garaaw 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 garaaw, sarax ko gën a garaaw. Am na ñoo xam ne du nu sangu, seen lépp dañ koy saraxe. Sarax yëmut ak lu Yàlla bind, lu Yàlla bind sarax yëmut ak moom. Ndax sangu, mën ngaa sangu Alxuraan léegi génn jaxasoog jigéen joo tëkkut. Mën ngaa sang Alxuraan léegi génn jéggi dara mu toj. Sarax nag boo ko xasee def saye luy jàpp la ilal abat. Nanu fonk sarax, yëmut ak lenn.
Sëñ bi, dégg naa nit amoon na jafe-jafe bañ war koo tëj ci kaso ba at yu bëree bëree bëri, moo wala nga ne ko saraxeel nangam, mu saraxe ko, yegg ñu libéré ko, jox ko liberté provisoire. Est-ce que loolu mën nga cee dikkaat?
5 kilo yi saabu laa ko génnaloo mu jeex tàkk. 5 kilo yi saabu la génn, affaire ba raxasu ba set wecc wecc wecc, ñu bàkku mu dem. Sarax moom li ma ciy def dafa jéggi dayoo. Waaw, loolu moom bëgg naa ñëpp xam ko. 5 kilo yi saabu laa ne ko xëyal nga génne ko jox ko jigéen ju toll ci diggante. Soo ko joxee affaire bi foraasu, ñu jox ko. Bi mu defee sarax boobu ci leen ko may liberté.
Sëñ bi, ba tey.
May liggéey ci ñaan, di liggéey ci ay sarax. Am na ñoo xam ne booba leen gisee, xam nga lu bu ma leen bu ñu ñëwee ci man di ma ñaanloo, dama naan leen yéen seen mbir juróom ñaan. Li ma gis nii, sarax boo koy def sa mbir di tàkk.
Allahu akbar.
Yemut ak lenn.
Mais da nga koy seet ba noppi.
Sarax moom, xam nga sarax dafa bëri. Am na ñoo xam dana njëkk-jekk wala sarax boo xam saraxu xel la, wala sarax buñ gis la nii, waaye sarax xaqiiqatan da nga koy xool. Gis ko ci listixaar wala nga gis ko ci seet gu leer nañ, mën koo wax nit mu mën koo jariñ. Maa xam nga ne sarax dëgg, yow sa sarax boo ko saraxee léegi booy gën di ko gis.
Ah bon?
Sarax du def 3 fan de. Ku la ko wax amut xam-xam.
Allahu akbar.
Sarax du def 3 fan, sarax du def 4 fan, sarax jooni jooni la. Boo koy def léegi booy gën di gis. Sarax bu baax la, bu dëppoo ak sa tabixa, dëppoo ak sa rawaan. Boo koy génne, boo koy génn laax léegi léegi booy génn di gis dara.
Sangatu kursigul kabir gi da nga koy joxe, nga ne ma mband la moo xamante nii kooku doo ko sangoo te say mbir takkul, doo ko sangoo te yëkkati woo. Sangat googu ban xeetu sangat la?
Ku amul ngërëmul waajur daal du mën a ko sangat moom. Ndax sangat la loo xamante ne liggéeyu ndey lay laaj ngir am doole gu mu am doole. Loolu mi ngi dox ci wàllum ubbeeku ak bayra xaalis. Muy kursul kabir gi. Gu am doole la. Li tax ma ne liggéeyam day la laaj mooy ku aajoom norto foj wala sa ndey liggéeyut doo ko sangoo. Li leer mooy loolu. Cangaay lu am doole, waaye tey li ma tax a jug mooy ñaan Yàlla, sibooru Yàlla.
Ci turu Yàlla mu sell yii, sibooru ko ci Alxuraan yu tedd ji, sibooru ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sibooru ko ci barke mag sun mag ñu baax ñi, Sénégal am ndam.
Ci wàllum sëf, nga jàpp ne jotul tamit ñu utiliser yenn xaatim yi sëf ñenn ci joueurs yi Égypte yi?
Ah, man de am na kañ yi dajal daal grand joueur ba moom du ma tudd tur wa ndax tur waa sell. Tur wa moo sell, waaye daal xam naa kooku moom tey na maa neloo fi mu ne nii moom.
Salaawal.
Waaw, lu koy yàqal rek ba du dugal danaa ko def moom.
Góol bi tamit, sëñ bi, kooku.
Waaw, ma ne kooku daal kay dugal moom daal xam naa daal tur wa daal sell na, waaye daal maa ngi ci kawam.
Góol bi nag.
Waaw, góol bi nag gis seetaan naa ko barki démb, jàppkat la nag, waaye xam nga gone yi ñu yor sawar nañ. Gone yi ñu yor bu ñu leen ñaanalee Yàlla, liñ war a def góol mënu ci dara de. Nan ñaanal Yàlla, bu ñu leen ñaanalee ba ñaan gi tëbb ci ñoom bu baax a baax a baax, bu ñu taxawee ci terrain bi ay gaynde la ñu doon. Waaye nag fi ñu toll mooy ñaan. Sénégal sunum Sénégal la, ñoo ko moom, kenn moomu ko. Macky Sall moomu Sénégal. Dañ koo teg ni ko jiiteel. Coupe bi du kubu Macky Sall, kubu Sénégal la. Ku jàpp ne kubu Macky Sall la ba tax nga di ko yàq, yaa ngi ci erreur. Du kubu Macky Sall la, coupe bi kubu sénégalais yi la. Nan ko ñaan mu ñëw, ndax ku jàpp ne kubu Macky Sall la, boo noonoo Macky da ngay defe da nga naan bu mu ñëw, te loolu du yoon.
Kon lii du politique.
Ku ci dugal politique tooj ma. Musuma wax nag ba dend la lu ñàkk, waaye ku ma gis nga génn wax naan affaire de politique ak coupe bi moom maa ngi sa kaw. Wasalaam.
Waaw sëñ bi, ñu dugg ci ba tey ci li nga xamante ni mooy wàllum ubbeekaay ak wërsëg. Sëñ Cheikhouna, xeeti sangat yi ngay liggéey tamit dox ci wërsëg, di dox ci alal, di dox ci xaalis, sangat yooyu yaakaar naa lan la?
Yor naa sangat goo xam ne ñi nga koy tuddee wallu mag. Wallu mag nag, waxuma saalum saalum mantu yi, waaye saalum saalum piir moo koy xam. Donte duma saalum saalum it, waaye ki ma ko jox saalum saalum te dama koo tër bi yow ba mu jox ma ngërëm jox ma ko. Wàllum ubbeeku nga wax, ubbeeku gi mooy li ma la njëkk a leeral léegi ci kursul kabir gi. Ubbeeku la gu am doole, gu am maam goo xam ne dafa ànd ak bayra, ànd ak xaalis. Wàllu mag bi nag moom mi ngi dox ci wàllum kaaraange.
Kaaraange.
Boo koy sangoo ku lu dóor bal du dugg. Boo koy sangoo ku lu liggéey fanaan ci bàmmeel. Boo koy sangoo lu lu waay yéene nay jàmm. Boo koy sangoo dëkk boo nekk wala kër goo nekk ku la fa noonu du na ci jàmm. Billaahi wal kitaab bi. Moom lu mag lu ama am doole la. Dafa bëri nag ay xeet. Am na ci lu mag boo xam ne ndomba la, am boo xam ne cangaay la, waaye Yàlla dimbali la ma ci façon yëpp peeg naa ko. Waaye bi ma ciy joxe nii mooy càngaay li, mooy kaaraange gu am doole gi. Lu ama am doole loo xam ne ku ko laal, ku la laal yàqu.
Ku ko laal, ku la laal yàqu. Ñu nekk bitim réew, seen jafe-jafe mooy am kayit. Fan nga mën a jaar ak ñoom ba dimbali leen?
Xam nga ñi nekk bitim réew, man wax laa man. Bu ma waxee ba àggal, ku mu doy wala ku aajam nar a faju, da nga ñëw gëm sama wax ji, ma ñaanal la. Man client may topp, waaye man client moo may topp ki man jëmmi client ci boppam moo may deseel, waaye man du ma deseel client lu toll na tarafatal ay lu ma war a nit danaa ko def. Képp ku am problème kayit laa wax mu dëgër loolu, bëggoo ma saafara, ndax ba ma woyee ma saafara ko. Boo may woo ma koy saafara. Amul sax ma dem te ñëw muy wàllum kayit, ndax li koy ndax am na ñoo xamante ne ni mën nañoo dugg Europe léegi, duñ fa def sax 6 mois wala duñ fa def sax at, dugali kayit mu génn léegi. Am na ñoo xamante ne ni mën nañoo dem bitim réew def fa 10 at ba tey jii amuñu ay kayit. Ña fa nekk te sonal leen nag ma woo ma saafara ko, ndax wàllum kayit yor naa ci yoon woo xamante si ni ku ma ko defal nga ami kayit.
Saafara si néegu sëy, néew kàttan.
Dama cee wax nag ba xotti ko, wax ji lay bax. Sunguf si fi mu ne nii, maanaam jaabante gi di ko jëlee ji daa metti, ndax maa ko mën a wutal saa bopp te jot gi mayatuma ko. Am na lu fi ne nii nag, bu jeexee moom danaa gëj a dem, après koor lay demaat. Mooy la ma waxoon ne ñi xuloo woon ak seeni jëkkër fi mu ne nii jubóowu nañ, ñi fayoon ñëwaat nañ. Li waral loolu mooy sunguf si. Am gum am doole ak li muy def ci yow ci wàllum kàttan moo am doole. Kàttan nag li ma ci waxoon sama waxtaan wi mujj wi moo ci am solo. Bala laa nit ne mën naa faj kàttan, da ngay fexe laaj ko ba xam ndax moom kàttan lu koy indi ci doomu aadama bi. Luy tax nit néew kàttan nga koy laaj ba noppi. Bu la ko waxee wax gu leer nañ, nga xam ne kii lim la wax leer nañ, nga xam ne kii mën na koo faj. Bu ca bànnee, bu ca dandee benn lumperaat la di ko wax, waaye mënu ko. Man nag boo ñëwee dama koy seet xam li ko waral ba noppi doog ko mën a faj.
Sëñ bi, kattan dugg nga ci, andi nga ci leeral, mais sëñ Cheikhouna, dinaa la laaj ci nopp, parce que ñi naan ma ginnaaw Yàlla sëñ Cheikhouna moo tax ma xulóog ma juboo ak sama jëkkër, loolu bëri na. Sëñ bi, nopp tamit lu doy waar la.
Wolof Njaay daal dana seere sa mbay dagga. Xas mi muy fas gi. Mi ngi toj réew mi de. Xas mi laa wax, fas gi, fasu nopp gi mi ngi toj réew mi. Huit fas la, 8 jours nga xam nga am résultat bu leer nañ, am li nga bëgg. 8 fas, 8 jours nga am li nga bëgg ci wàllum nopp. Wax naa ba tàyyi nag, du ma nopp ci caaxaan yu ñàkk fay di yi moom du ma ci nopp. Bëgg caaxaan yi ni tax ba koo woo fu ne nga dugal ko fa, seexu naa bokkut ci yooyu. Man da ngay indi lu leer naññi, wax ma lu leer naññi, nga war koo takk, war koo jariñoo ci farata Yàlla, sunna Muhammad, ma mën caa dugg nopp ko mu jàpp. Bu te lenn manqué du ma ko def. Bu dee tasxiir yi nit it ba loo ko laaj mu jox la ko, soo ma ñëwee mu jox la ko. Mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci bërëb yi, seeni patron yor lu dul jeex te mënu leen a jariñ, buñ ma wooyee ma tasxiir leen ko, lañ bëgg dañ koy am.
Ba tey loo ñaan laat Sénégal?
Ndam képp. Man li ma mënut dama ko wax mu leer. Ku ndoxum siti moom boo ma wooyee xam naa koy faj. Waaye man moom borom jaari mënuma ko faj. Waaye ndam daal ñoo ngi koy ñaan Yàlla. Ñu ngi ko si booru Yàlla, Yàlla may nu ko. Lii rek lañ man.
Ki nga taxaw mu tiim la muy Cheikh Ahmadul Bamba, tey jii su ma ne la woon lan moo la gën a neex ci sa àdduna, lan nga may wax?
Xam nga Wolof Njaay dane mbër kala jàggi ruur. Nun sëriñ bii ni jàggi ruur. Ndaw lu taxaw mën a wax ci xam-xam lu mag du dindi. Bu amee sëñ Saliou moom sëñ Tuubaa la. Kon luñ am sëñ Tuubaa bi dañ ko war a delloo njukkal. Kii nag du pour murid yi de, pour jullit yëpp la.
Kon ñëpp xaj nañ ci.
Képp koo xam ne da ngay wax asadu an laa ilaha illallah, kii moom pour yow la. Nit wax la ko mu ñàkk la ko waxe ci am, ndax moom li mu newoon ba jóge fi mooy nu mu yëkkatee diine islaam ak nu mu defaree diine ji mooy kii.
Seexul Xadiim.
Moom nag mooma jàggi ruur moo tax lu ma ne dana ca fes. Tey ñaan Yàlla barkeel ñaan gi may ñaanal Sénégal, ci moom laa koy jaar. Moo tax ma ñëw taxaw ci wetam di ko ñaan ngir mu am. Waaye daal amuñu lu may ñaan de. Kon nag nañ ñaan Yàlla def ko képp.
Sëñ bi, bu njëkk daa nañ gis bu équipe masaan am, équipe bu nawetaan yi, ñu faral di gis sëriñ si jël àlliwoo xànjar teg ko di taal muy tàkk, di affronter équipe ba ñu jàkkaarlool. Yooyu tamit yaakaar naa ba tey jot na mu ñëw.
Waaw, loolu nag mënut a ñàkk moom, ndax wute naa xànjar goo xam ne ni moom xaw naa gudd lool. Xànjar ga moom Égypte xawma seen joueur yëpp, waaye ña ca gën a dansé moom doon dugg ci xànjar gi. Ña ca gën a dansé bu 17 heures jotee ba 20 heures moom seen taat dana tàng moom. Noonu na ci jàmm ñii moom du ma nangu kenn leen yàqal. Waaw, surtout ki tudd Bamba.
Kan?
Ki tudd Bamba, am na ku ci tudd Bamba. Kooku daal moom tabaarakallaahu. Waaw, kooku daal na gën a am jàmm rek, bu ko dara jot. Bu ma gisee buy fabal ni nit xaw ko laal rek day mel na mën nga laal. Gone kooku daal Yàlla na ko Yàlla la far cat. Li muy def mën na ko, ndax tur wi daal sellu lool. Waaw, moo tax daal may ñaan rek Yàlla gën ko indi, ndax Bamba moom daal bu ci xasee dugg rek Yàlla mën naa def lu ne. Waaw, loolu daal lay ñaan.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaye li ma taxoon a ñëw tey mooy wax sarax yi rek. Wax naa ko muy 3 kilo gura yu weex wala yu xonq, ku ko mën na ko def. Sëriñ bu am yeneen sarax te baax na ko indi. Waaye giñ naa ci Yàlla, sëriñ bu ma gis ci internet bii nga naan Sénégal, nga naan ngay nax wax naxa sa xandak. Sëriñ bu ma gis daal nga toog ci internet bii waxoo lu may ndam lu ko Sénégal di amee, di wax lu naxa sa xandak, waxi ceebu ñan moom fu ma la fekk moom da nga am problème. Nan di waxi jàmm tey ñaan Yàlla indi ndam li.
Foo ko fekk?
Ku jëpp Macky Sall nga jëpp ko si jëppi bopp, waaye coupe bi moom bu ci sa yoon ne nan ñaan Yàlla, Yàlla may nu ko rek la di ñaan. Ku ko ci def fu ma la fekk naa la dóor gon boo goon laa léegi la tiiral la ko lu leer nañ laay wax. Wasalaam.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi ñu seqoon ak sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp ngëneel la. Numéro téléphone sëriñ bi moo affiché noonu ci baaru écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.